Nationale, réew mi dox. Bu ñu demee nag, Yàlla tere tout de bois, ñu def 5 ans réew mi puusul paasul, ñu defaat sortie révolution dal ci ñoom, xam ne mënuñu, parce que tële day am, man day am, mais Yàlla na Yàlla defal ñoom ñu mën. Mais nag mënoo toog 7 mois nga bëgg jékki, nga bokk, nga bëgg jékki-jékki diaboliser askan wi nii nag, liggéey ñu nangam nangam. Te yow mi fi def 12 ans, wax dëgg Yàlla, puusoo paasoo, 7 mois nit mënu cee takk jabar ba am ci doom ba ci liggéey réew. Lu xew, lu xel nangu, xel nangu na ko, lu xel nangu nanguwoo ko. Te booy wax askan dañ la wax loo xam ne moom la ñu sentir, gëm ko mu nekk, parce que dafa bëri ñoo xam tey ñu ngi jàpp ay, comme ni ma la wax, ay journaliste moo chroniqueur, ñu ngi toog ci tel, gis nga, te maa la ko Te maa la ko wax, nit dina ci génn ci plateau, billaahi, ñu dóor ko ba mu faatu, wala nit di nekk ci plateau, ñu fekk ci plateau muy di émission ki muy def plateau dóor ko.
Journaliste chroniqueur.
Man dama gis ay ñoo xam ni yenn yi nekkatul sax ay chroniqueur, ay saboté la quoi. Yow ku gën sa ndey, gën sa baay, lim liggéey ci réew mi, liggéey ci réew mi, Yàlla may ko fasaaxa, jox ko martaba bi, nga toog du tudd ay violam ak ay massaasam, ay moo dàmpaloog ay moo nangam nangam. Mais institution du caaxaan. Nit ki bu ko Yàlla joxee lim moom sàmmale moo tax yaay jàmm gàcca gàllama. Lii bu amoon gàmm, yaay jàmm day existé, da lay existé, billaahi da lay rey. Ndax nit ki bu ko Yàlla joxee lim moom, jëlal loolu, xam ne kii kat Yàlla moo ko jox daraja bii. Xalifa général du dara lu dul ko jiitu ci kër gi, ku fi mag moom moo fi jiitu, moom la Yàlla def lii, toppal ci moom. Li ngay séq ak moom après nga am noo ko wormalee, mais toog lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko wax ci moom, te leer na li kii moo gën sa ndey, moo gën sa baay, gën sa yaay. Bu ñëwoon tey mu yeewu am doom ju mel noonu, nga yàkkamti, nga yàkkamti.
Jërëjëf Gouye Gui, lan
Loolu baaxul quoi.
Ah, ak lan ngay dénkaat gars yi? Le retour exceptionnel de Gouye Gui la ñuy xaar fii ak ay fan yu néew.
Non, dinaa ñëw léegi incha Allah, parce que tamit xam nga loolu mënul ñàkk. Waaw, comme ni ma la wax rek daal, di nuyuwaat ñëpp, nuyuwaat États-Unis, di leen jox suñu rendez-vous, suñu match bi le 9 wala le 29 ci box event quoi, États-Unis. Waaw, non, dinaa ko wax Bokar, mi ngi lay dégg moom bu accordé rek. Waaw, ak Elton, mook Elton ñoo yor bagage yi quoi. Le incha Allah daal, waaw, di jox ñëpp rendez-vous États-Unis, xam nga suñu match bi le 9 ba le 29 incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu jël tournoi bi ak box event. Di nuyuwaat ñëpp ña fa nekk, ku mel Ndoye Yàlla Mbatus, Abdou Medina, sama coach bo, sama frère Mor Sène, Yamou Ndiaye, Mama Mati, xam nga Ami Tall, xam nga képp nu États-Unis ñu ngi lay nuyu, nuyuwaat waa Géejaay bu baax a baax a baax a baax, ñuy waa ASECNA. Su ma waxee daal lu ëpp maa ngi jégalu, xam ni daal sama suwaa la xol laa waxee. Su ma waxee lu baax nag sunu borom la. Yow di la nuyuwaat, nuyu Assane Kébé sama frère ak Loncer bu guy gi. Waaw, di ñaanal Moussa sama doom baay bi génn àdduna démb, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Maam xaar tamit, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Xam nga sama goro ummi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Sama ak waaw ma yaayu béy ba, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Képp daal koo xam ne xam nga ndeysaan wàññeeku nga ci at bi, Yàlla na Yàlla yóbbu àjjana, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko def. Nuyu waa Kër Matar, sama famille lonko bi, bàyyi ma kenn. Képp ku may seetaan tamit di la nuyu, di wax ni daal wax dëgg Yàlla su ma waxee rek, waxee nii rek, su ma suwaa laa waxee, mais du sama xam-xam. Waaw, waa Sans Limites moom wax dëgg Yàlla man dama leen di saluer, parce que tamit seen chroniqueur yi ñuy def dama koy seetaan, surtout seen femme boobu mooy Ngoné Sali. Waaw, moom moo nuyu leen ma ko. Waaw, moom parce que xam nga tax ba xeex jotee dafa xeex, kon bu waxee jotee na wax, bu ko kenn tëj laa ma ñam fii, kenn ku ne am nga sa journalisme bopp. Bu mu def journaliste boppam, bu mu def journaliste APR, bu mu def journaliste feneen ak feneen, na def journaliste Pastef. Ba Casamance di tàkk, ba muy toog ci gars yi, lu ne mënoon na ko faa dal di couvrir. Kon bu ñëwee tey ba xeex par exemple agsi fii, dafa war a lekk ci cere ji, naan ci meew mi, jaxase ca xawma nu ñu koy waxee. Waaw, journaliste na nekk journaliste Pastef. Loolu moom man mosuma ko gis, dama koy dégg rek di seetaan ay chroniqueur am. Non, déggoo li ma la wax, man dama koy seetaan.
Non, entretien bi ñu def ak yow tey.
Non, kontaan. Yow déggoo bi nga ma woowee, damay def ak yow, parce que tamit su ma defut ak yow day nduróog leneen quoi, parce que tamit xam nga wax dëgg Yàlla àdduna daal teraanga fi nekk, parce que tamit Sans Limites comme bu fekkoon seetaanu mu sax nga ne waaw, mais dama seetaan seen chroniqueur, di seetaan tamit li ngeen teg ci taabal ji, parce que yéen ba far jotee da ngeen a far, far mooy far ak askan wi, ndax réew mu metti. Parce que wax léegi la léegi la neex de. Gis nga nguur gi nii, nguur gi nii, nguur gi nii jàpp nañu otage gi génn nii. Non, jàpp nañu otage. Am na foo xam ne tolloon nañu foo xam ni wax rek problème la. Boo waxee yaa ngi xool ba xam kañ ngay dem yóbbaale nga sa mbuus. Nguur gi liñ toléré gars yi ci plateau yi, barke Alxuraan ko rek, bu doon kële journalisme yëpp yóbbu lañ leen. Mais nguur gi ñoo mën a toléré. Non, nguur gi ñoo mën a toléré. Gis naa ci ay tàppet yoo xam ne génn attaque Ousmane Sonko, bu doon Macky Sall ba tey, Macky Sall fàtt na leen ci kaso bi.
Jërëjëf Gouye Gui, danañ am mbégte ak contentement bu baax a baax, di ko gërëm nag bu baax a baax, ndax nit ku honnête la, nit ku digne la, nit koo xamante ni tey jàmbaar la.
Ku ne xam na palmarès bu exceptionnel bu mu def tey, mu accueillir ñu këram, accueillir bu exceptionnel. Di ko nuyuwaat bu baax, di ko ñaanal jàmm, di wax aussi le retour exceptionnel de Gouye Gui, parce que suufu arène nationale na maat na ko lool lool, te incha Allah dina fa ñëwaat wane li nga xamante ni mooy boppam. Ku ne xam na Gouye Gui bu ñëwee rek, Géejawaay jóg, banlieue bi yëpp jóg, waa Thiénaba yëpp jóg ànd ak moom. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre si Sans Limites, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di nuyu comme ni nga ko waxee Assane Kébé, Assane Kébé suñu grand bu baax, rue Afia bi ñu ngi bëggee Baye Fall yi fa nekk, ñoom Gouye Gui, gars yi Moussa Ndiaye Xayra, ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu aussi Max Création, Max sama grand, sama xarit, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Baye Fall Laxasaay mi nga xamante ni ñoom ñaar ñooy bokk di dóorandoo waar, di nekk ay jàmbaar yoo xamante ni ña nga fële ca Pikine en face marché Savanel. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi tamit toute l'équipe de Sans Limites, di nuyu aussi Baye Fall yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre fu nekk nag, parce que fu ne lañ nit wooyee di ñu bégge bu baax a baax. Di leen wax aussi le 30 incha Allah, cant yu mag, cant annuel su ndigalu Serigne Mamor Mbacke Afia Fallilu fële nga xamante ni mooy Pikine. Di nuyu aussi monsieur le maire Issakha Diop, di ko nuyu bu baax a baax, maire boo xamante ni jàmbaar la, nekk fële ca Pikine Est, di def liggéey bu am solo aussi, di ko defal population jege ñi nga xamante ni ñooy population bu Pikine Est bu baax a baax, di ko nuyu. Di nuyu aussi waa Non à la violence, président Mbouba Diallo aussi mu ciy def liggéey bu am solo. Mbouba, ñu ngi gis nañ li ngay def, mu doon loo xamante ni Pikine gi yëpp ak aussi Sénégal gi yëpp, parce que Sénégal nga koy def, def nga ko ci làmb, def ko parce que non violence mooy lépp, parce que jàmm ci la lépp xaj, parce que réew mi bu amee jàmm rek mën nañ ñu mën a nekk ci stabilité, nekk ci tranquillité, jàmm ci biir réew ak bitim réew. Jërë ngeen jëf. Di nuyu aussi suñu caméraman ki nga xamante ni mooy Alsane, moo nekk ci ginnaaw li nga xamante ni mooy caméraman, caméra bi di def liggéey bu am solo. Di nuyu aussi toute l'équipe de Sans Limites. Jërë ngeen jëf.